Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Pape Djibril Fall, daa ko politicien bu kenn doon présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Les Serviteurs, yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax bilan bu catastrophique bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko amal ginnaaw bañ ko tabbee woon mu daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall, ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ngandam scandale bu mu fi njëkk a daal di def ne doonu lenn lu 5 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom la jëloon daal di koy jagleel ne martyr yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne 5 milliards de francs CFA yooyee amul ci benn base juridique boo xam ne mun nga faa daal di jaar ba daal di justifier li ni mel. Ne 5 milliards yi jaarul biir Assemblée nationale, boo jaarul ci benn projet de finance rectificative bu ñu daal di amal ci réewu Sénégal. Ne ñooñee ñoom ñoo xëy xool lu leen neex daal di désigner ñoo xam ne ñoom seen propre camp lañ daal di nekk, ne ay martyrs lañ, jël 5 milliards de francs CFA daal di leen koy jébbal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne martyr amul ci réewu Sénégal, ndax ne akum martyr day daal di xeex daal di koy jëmale ci mbirub diine, te ne akum martyr du réclamer xaalis ginnaaw bu xeexalee Yàlla ba noppi ñu daal di koy boom ci akub combat religieuse. Waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di wéyal ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk premier ministre bii di Ousmane Sonko, lenn rek lu extraordinaire la daal di amal ci réewu Sénégal, te moom mooy Terra meeting boobee nga xam ne moom la organisé woon ci réewu Sénégal. Te ne meeting boobee, képp ku ci daal di amal akub ñàngat, di nga daal di gis que ne kookee amul benn rupture daal di koy jëmale ci pratique yi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Terra meeting boobee, ay fan ak i semaine avant ñu koy daal di amal ci réewu Sénégal, lañ daal di gis ay DG daal di abandonné seen direction, daal di jël ay nit, ay bus, daal di leen ci yàpp, daal di amal loo xam ne moom la ñëpp di daan amal ba ñuy amal politique ci réewu Sénégal, daal di dajale seeni nit di rumandaat. Nee nag loolee la kii di Ousmane Sonko daal di am, te ne loolee la ñenn ñi daal di dippee akub génie politique. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre warta am génie politique, waaye ne génie du travail la war a daal di am. Ndax ne buñ la tabbee daal di lay def premier ministre, lu ñuy daal di xaarandi ci yow moom mooy ay résultat, te ne résultat liggéey moom moo koy daal di maye, waaye ne du ay calcul politique. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko, ëllëgam moo ngi demaat di amal li nga xam ne moom la daal di xam, te moom mooy akub congrès si bi nga xam ne dina gën a daal di defaraat partem boobee di Pastef. Ndax ne kookee lu dul rassembler, lu dul boole ay nit daal di leen di dig loo xam ne après du ko daal di amal, ne mënut li ni mel. Donc ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko fi tabee mu daal di nekk premier ministre, buñ demee ci bilan bi nga xam ne moom la fi daal di amal, ne bilan boobee romb na catastrophique, ndax ne daal dinañu jël réewu Sénégal daal di koy yóbbu ci quatrième sous-sol. Te ne mbir moomee moo ngi daal di bàyyeekoo ci déclaration bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal, daal di fi fësal akub dette cachée boo xam ne daal dinay sabab kullu partenaire daal di daw réewu Sénégal. Waaye tamit ne ginnaaw bañ ko tabbee mu nekkoon premier ministre ci ba tey ci réewu Sénégal, benn Sénégalais mënu laa daal di joxoñ akub réalisation boo xam ne réalisation bu majeur la bu daal di bàyyeekoo ci parti bi di Pastef. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko en tant que premier ministre amalu fi woon dara lu extraordinaire, te ne tamit en tant que président de l'Assemblée nationale, lu dul blocage na mu ko daal di andiwaat ci réewu Sénégal.